Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, noo ngi nuyoo lu bari. Tey noo ngi jàkkaarloo ak Serigne Habib Seck mi nga xam ne moo nekk coordinateur Lajnatu Saxaafiya nga xam màggal Daaru Salaam Wanaar, muy bisu Cheikh Sidna Ali Seck nga xam ne ren donc moo ngi tombé ak jeudi 11 septembre ci atum 2025. Bu ko defee nag ñu war a seq waxtaan woo xam ne dafa jëm ci préparation màggal gi ak ñoom sama. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi ñu jàll ci liggéey bi. Sëñ Habib, ñoo ngi nuyoo lu bari.
Ok, auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu sa mbokk mu baax mi Sëriñ Saalihu, nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm, muy ñaari soldaar yoo xam ne mën nañuy wax ne soldaar yi Seydina Ali Seck lañ, di Aksa TV ak Bamba TV. Yaakaar naa maa ngi alerté mboolem koo xam ne Seck nga sant, nañ leen jox bët te bàyyi leen xel. Am nañ yaakaar ne mën nañ dem ba indi ñu télévision, incha Allahu taala. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, bu ko defee sëñ Ibrahima, noo ngi la jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu. Léegi xam naa sunu première question, gis nañ Lajnatu Saxaafiya ñoo yor li programme bi nga xam ne moo jëm ci màggalu Daaru Salaam Wanaar. At mu nekk ñu ci amal taxawaay bu am solo. Man ndax kuréel googu mën nañu xam kañ la sosu ak kan moo ci joxe woon ndigal ak ñan ñoo nekk ci bopp liggéey beeg yu nu mel.
Macha Allah, alhamdulilah. Ci gàttal daal, Seydina Ali Seck njabootam gi Sëriñ Xawsu moo ci mujj. Keroog bi mu joxee gannaaw rek la lenn ci mbooloom njabootu Seydina Ali Seck gi am gis-gis ak xalaat, xam ne lii duutu yëfi kenn nit, dem ci juróom-ñeenti bunti kër yi Seydina Ali Seck yi, kenn ku ci nekk sa xalifa ñu waxtaan ak moom ba mu jox ñu accord. Nga xam ne premier xalifa Seydina Ali Seck di sët di Alaaji Cheikh Ali Ramata moo jëmbat lii. Bi ñëwee yeggee ko mu bëgg ci lool ba noppi nañu dem leen tànn tur andi ko. Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahman Yaddullahi di jàmbar lool ca Touba Mbakke, woy juróom di doomi Seydina Ali Seck, moo njëkk génne aw tur andi ko, muy Lajnatu Saqaafe, ñi jébbal ko sëriñ bi, mu jox ñu ci ndigal nañu maa ngi seen kanam, lu ngeen joxoñ moom laa joxoñ. Xat mu jot nag su màggal gi weesoo rek dañuy dem yeesalaat seen bopp, jébbal ko yëf yi, ne ko ñëwëy wala ñu bax, bu ñu joxee ndigal ñu continuer. Depuis booba ba léegi mosul arrêté. Kon mën naa wax ne yaakaar naa ne su demee ci 8 at ba 9 at mu ngi dox. Muy lañ na boo xam ne am na président, am na secrétaire général, am na trésorier, am na porte-parole. Maanaam mën nga wax ne moom mooy coordinateur bi rek.
Coordinateur bi.
Am na président organisation. Li kuréel yi tënku di doxal lu wér, ñëpp mën ca teg seen bët, kuréel yëpp. Kuréel googu am na ko, muy sa Lajnatu Saxaafiya. Danaa ko indi nag par kenn. Muy président bi Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahmane lañ ko tànnoon. Jël suñu secrétaire général tànn ko doomu xalifa bi nekk fi tey, muy sëñ Modou Moustapha, muy jàmbaar lool. Jël Alaaji Souleymane ca Mbayeen Dakar di sëtu Sëriñ Yunusa, muy denc koppoor yi xaalis yi. Ñu jël ma man mii di wax ak yéen, ma nekkal la coordonnateur Lajnatu Saxaafiya. Man naa wax ne ak porte parole bi, ndax bu fekkee am lu ñuy siiwal ak yooyu, faw ñu déggante ci ak man, wax ma nuñ koy war a programme, ma jàllale ko wala ma seet ko ko jàllale. Am nañ ne kilifa goo xam ne moo koy doxal. Man naa wax ne mooy jël yenn décision yi, juróom benn nit yoo xam ne ay sëti Seydina Ali Seck lañ. Kon ñi ma tudd nii ñëpp ay sët sëtaat lañ wala ay taalibe. Juróom benn ñooñu, Sëriñ Cheikh Daro Yaasin mooy njëlli, mu ji Rahmaan di doomu Elay Yaasin. Ñu toftal ci Sëriñ Cheikh Daro Yunusa, mu nekk fee Kuufa, di doomi Sëriñ Yunusa. Teg ci Sëriñ Ousmane moom Cheikh Mamadou Basir nekk fee Kër Mor Xaali. Teg ci Cheikh Ibrahima Cheikh Abdourahmane di doom ci Sëriñ Abdourahmane Yaddullahi. Teg ci Alaaji Faafa di doomi Sëriñ Xawsu ak Sëriñ Omar Moussa Jama ca Makka Handala. Kon juróom benn sëti Seydina Ali Seck ñu ci. Leneen la ci topp yëpp ci kuréel gi ay sët lañ, ay sët sëtaat lañ wala mu nekk ay taalibe. Te yaakaar naa ne ñaar yooyu mënta ñàkk. Kon soo defee léegi lii mooy baasu Lajnatu Saqaafiya. Seen liggéey nag mën naa ci wax lu bari, kanaa ma tënk ko rek. Ñun bokk nañ ci ñi njëkk a taxawal li ñuy wax karawaan. Lu am solo. Mën nañuy wax ne gannaaw jumaa ji, jumaa yi Daaru Salaam Wanaar ji, gannaaw fi mu yegg ci fi nii, soo ko xaajee ñaar, benn bi lépp daanaka karawaan bi la. Xat mu jot Ñu jël lu mën ñeenti oto wala juróom. Oto bu nekk ñeenti nit nekk ci. Sëriñ Cheikh Darou Yacine jiite ñi ak Sëriñ Cheikh Darou Yunusa. Mboolem dëkk bu Seydina Aliou Seck sanc wala taalibeem nekk fa, danañ def yitte ci penku bi wër ko. Fenn fu ci nekk ñi taxaw fa wax la sunu xalaat ci jumaa ji, nga yëkkati suñu tut jox ñi. Loola tey ji bokk na ci li fondement jumaa ji. Dem na ci ay presque léegi 90 millions yu teg. Daanaka ñi ngi nekk ci njoboxtal la. Maa ngi lancé ale sax mbokki taalibe yi, nañuy def yitte, góorgóorlu, dañoo nekk ci phase peinture jumaa ji pour julee ko. Loolu sëñ bi naroon na ko ci biir nawet bi, mais ndox mi moo tax. Kon maa ngi lancé alerte. Képp ku yor rek loo ci mën a def rek, na nga ko waajal ci màggal gi nga indiwaale ko, xam ne bu ndox mi jeexee rek, yitte sëriñ bi yëpp mooy ñu jublu ci jumaa jooju, mottali ko, jullee ko, dal di ci wax taxawaay nit ñi, gërëm leen, sant leen, ñaanal leen Yàlla. Yaakaar naa ne su ma doon wax li ci lajna bi taxawee dana bari lool, waaye du ko jar. Su ko defee léegi yaakaar naa bu ma doon laaj daal lan mooy lajna saxaafiya, lii mooy base bi. Seen liggéey yaatu na. Bismillah ci wàllu màggal gi, bu fekkee incha Allah am na yeneen laaj.
Waaw, léegi xam naa sax balaa ñuy jàll, laaj na man sax ba ma koy dégg damaa yaakaar ne ci màggal rek lay yem, mais tudd nga leneen.
Macha Allah.
Waaw, kon man ndax mën nga ñu gën a leeral rek laaj na bi ay liggéeyam?
Macha Allah.
Dafa mel ni yemul ci màggal rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin, yemul rek ci màggal. Ndax soo gisee màggal gi bu jotaan, xalifa bi fi nekkaan moo daan fexe xut ay nit ñi def communiqué yóbbu ko ci rajo yi, wala mu dem ci télévision Sénégal, wala ci rajo bu mu mën a doon andi ko fa, wala muy site internet yi. Xaalis boobu nga xam ne moo daan jógee ci xalifa bi lépp ñu dañ ko éliminer. Laaj na bi jël ko en charge. Su fekkee ne dañuy wax TFM, wala ñuy wax Lamp Fall FM, wala yeneen télévision yi, laaj na bi moo créé loolu njëkk ko fi andi. Ci privé nag laa wax, ci privé. Xam nga boo xoolee yenn kër yu mag yi, RTS daan ñëw rek participer wu. Daanaka buñ enregistré yëf yi duñ ko teg.
Duñ ko teg, waaw.
Ñu gis ne loolu war naa mën a jeex. Ñu def suñu yitte ñun di indi yeneen privé yoo xam ne dañ leen di fay xaalis bu bari.
Ñu koy
Ñu ñëw génne màggal gi teg ko, ñu xam kan mooy Seydina Aliou Seck, comme ni ko kër yëpp di defee. Loolu laaj na bi moo ko samp te ba léegi mu ngi wëy. Kanaa jamono moo dox léegi rek, nga xam ne léegi daanaka nit ñi télévision ci poche la. Daanaka léegi site internet yi moo gën a am, te yaakaar naa ne incha Allah ren ji yéen ñaar ñi yéenay couvrir màggal gi.
Incha Allah.
Te yaakaar lañu am ci yéen, te jàpp naa ne ñëpp danañ bëgg. Benn laaj na bi ci yitteem baas bi nga xam ne mooy baasu xalifa bi, bépp teraanga ju fay am ci biir baas bi, muy séesi, muy jàngkat bi, muy fexe lamp yi leer, muy ndox yi nit ñi di naan, muy ñu fexe ay ventilo di am, ay bassan, lépp lu fa am ci taar, lañ bi mooy jël engagement boobu. Te loolu sëriñ bi moo ko daan jël. Kon njëriñ ngi noonu. Su ko defee ci biir laaj na bi dañu utoon ay ndaw yu dëgër. Sëriñ Saliou mi yaakaar naa rakkam ji ci la bokk, xaw ma magam, ko jàmbaar la, ñi ngi am ci moom yaakaar. Xam naa incha Allah danaa ñëw ci mbiram bu soobee Yàlla ci màggal gi. Muy courant bi, bi muy ñëw Darou Salam Wanaar, dañoo jël ay télévision indi leen ci dëkk ba. Saaguwuñ, xuloowuñ, werantewuñ, dañ leen teg. Jël ay kilifa, Sëriñ Cheikh Darou Xawsu mooy njiit la, Sëriñ Cheikh Darou Yunus topp ca. Ñu wax seen xalaat ci dëkk bi, naka la ñu war a mën a def ba am courant ak ndox. Keroog bañ fa jógee, bi at mi di del seet, courant ñëw na, ndox ñëw na.
Ndeysaan, macha Allah.
Te loolu xalaat lañ na saxaafiya la. Kon loolu xalaa ko leal du lu ñu war a jàppant, dañ ko war a jàpp dëgg, rawatina kuréel googu nekk biir Darou Salam Wanaar, ñu koy wax Daaru ci Kanam. Seen taxawaay noonu la mel. Ndax lépp lu ñuy liggéey ci biir dëkk bi rek ñoo koy bokk ñu neen. Te duñ ci séntu nag benn recette boo xam ne dañ koy jël pour di ko dugal seen kees, déedéet. Dañuy xëy wuti liggéey, wuti alal, ñëw def ko ci bés bi, commencé war à zéro. Loolu bokk na ci liggéeyu Lajnatu Saqaafiya. Xam naa ci gàttal rek incha Allah ñu ñëwaat ci leneen.
Waaw, léegi ba tey ci xam naa dañuy laajal ci lajna bi rek. Man ndax dafa ëmb ay daayira yoo xamante ni dañuy ñëw ànd ak lajna bi liggéey, wala lajna bi moom ñoom rek ñooy ànd liggéey?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wax nga loo am importance. Daaru ci Kanam gii ma mujj tudd, ñoom ñoo jëloon seen engagement, gis liggéey bu rëy bu kawee bi lajna bi di def. Gis nañ ne kuréel gu taxaw gu am 8 at, xat mu jël nga def lu ëpp la nga defoon, yombul wala mosuñ ko gis ci lu dul Lajnatu Saqaafiya. Ñu ne ñii ku liggéey ak ñoom da nga gis résultat. Chaque année ñu jël seen koppor ñoom, def ko ci enveloppe, ñëw jox ñu ko. Jarul tudd. Nañu def leen ko ci bis bi, gis nañ yitte ji ñu ciy def. Loolu moom Daaru ci Kanam la. Maa ngi koy waxaat ñëpp di ko dégg. Te di leen encouragé, di leen ñaanal jàmm, seen taxawaay sama borom gën ci def tawfeex, ndax seen yitte yëpp mooy liggéey bi. Bi ñuy commencé jumaa ji, gis nga ton yu yu bari lañ njëkk a jënd di teg ko ci table bi. Kon su ko defee léegi ñooñu, fan yi maa ngi gis ñi ngi jënd garab yu bari. Sëñ bi leen jox, moo leen jox ndigal ngir ñu jënd ay garab def ko li wut ci jumaa ji.
Te loolu seen xaalis la, seen yitte la. Maa ngi leen ci encouragé, da leen wax na leen noonu la, nañ dem ci kanam. Kon yaakaar naa ne benn kuréel goo xam ne gu ñuy jàppale, benn lañ ci amagum, muy lañ muy kuréel googu. Su màggal gi jege see nag, léeg-léeg sëriñ bi daf ñuy jox ndigal nañu seet leen ku xel la, ku jaadu, koo xam ne amoon na xalaaqa ak Seydina Aliou Seck wala njaboot gi, ngeen joyante màggal gi ci xalaat, ci yëgatiku. Buñ ne suba la njàngam alxuraan moomu, ñi fexe seet kuñ koy tibbee. Waaye loolu yaakaar naa ne comme laaj la, naa bàyyi ba nga ñëw si, ba nga yegg si rek, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu. Bu ko defee kon dañuy jàll rek jëm ci préparation màggal 2025 bi. Léegi bu ko defee nga résumé ñi programme màggal gi ak ñoom sama.
Alhamdulilah. Su ko defee léegi ren 2025 bii, sëriñ bi dafa joxe ndigal ne bu amee lim bëgg wala xalaatam, nañu ko tibbee jëmm ju ñuy wax Baye Maas Caaro yi, muy jëmm joo xam ne bàyyi la ci moom. Ndax Baye Maas ki ko jur Masamba Bale moo ko jur. Xam nga Seydina Ali Seck wuy juróomu góor mu ngi tuddoon Fodé Sukk, xamoon na ñaari doomi baay, Masamba Bale ak Xaali Wuli Bale. Masamba nag moo jur Maam Alioune Anca, mu jur Baye Maas mi. Kon ki fi nekk nii tey jii nii bàyyi xalifa bi la, ndax rakk la ci Cheikh Mamadou Bassir, ba noppi nekk sëriñam. Ba noppi Cheikh Mamadou Bassir boobu moo ko tegoon fii caaro yi. Barki dem bi ma ko yët leetar bi di waxtaan ak moom, wax na ci wax yu xóot yoo xam ne du waxu télévision, du waxu site internet, muy at yu yàgg sëriñ bi teg ko fii, mu dund fi lu ne ba tey jii sama borom def lim def. Tey jii jëmm jooju nag lañ tuddee bis bi, mu am ci mbégte ak kontaan. Dem na ba wax ne ba ma juddoo ak tey bokk na ci bis yi ma gën a neex mooy bis bi ngeen tuddee ma tey, te loolu ci ndigal xalifa bi la. Kon su ko defee bis boobu am na ay programme yu ñu ciy def ca la 10 ba fukki fan ya ci weer wii, dana am conférence bu fa am bu ñu suba la. Ki koy def mooy Ibrahima Cheikh Abdourahmane, di sët ci Seydina Ali Seck, mu koy def ci ad diinu wal xayaat, lu am solo nga xam ne mën na ci développé bu lu bare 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 bare. Kim ci àndal nag ci jotaay boobu, kiñ tuddee bis bi mooy tànn am ndawam, te tànn na ko ba noppi, muy kan? Muy Serigne Moussa Gaye. Kon ñoom ñaar ñu séq jotaay boobu, di sakku ci mboolem koo xam ne yaa ngi yeewoo Daaru Salaam Wanaar, góor ak jigéen, na ñëpp génn ci bis boobu. Su 10 heures jotee ci guddi ba minuit fa la jotaay ba am. Yéen ñaar ñi yéen a koy couvrir, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jox leen kattan. Suñ jógee ci bis boobu rek, bu ñu fanaanee ci xëy ba la 11, li daan am mooy am, dara du sensé. Njabootu Makka ñangeen di Alaaji Xaali, doomam bu ñuy wax sëñ Abdou Sakko mooy xalifa ba, moom na sëriñ bi jox ndigal mu jiite njàngam alxuraan mi ci jumaa ja, ak mboolem ñu ku bëgg a jàng alxuraan wala nga mën koo jàng rek, ñu ngi la fay invité. Képp ku bëgg siyaare sëriñ bi dana jàppandi. Bu ñu jëkkee ba tisbaar, ñi gaw sëriñ bi ki mu yeble ngir mu tëj xatmu bi, jàng ñaan gi, def ci ñoom ay teraanga, ñaanal leen ñu dem ci dal yi, fexe xewlu, julli tisbaar, waajal cérémonie officielle bi ci le 11, ci le 11 bi di alxames bi, le 11 di alxames bi. Cérémonie officielle bi, date bi mu daan am rek laay am. Bu ñu julee ci takkusaan ba pare rek, commencé liggéey bi, balaa ñu jël timis rek mu pare. Bu ñu jógee ci loolu rek, guddi gi ki koy jàng mooy ki nga daan jàng, sëriñ Xadim Kebe Touba. Ñi fanaan ak moom, buñ xëyee sëriñ bi génn ak moom ci baas bi ak mboolem njabootu Sëriñ Seck gi ak jëwrinam sëriñ Cheikh Daaru Yaasin, sëriñ Omar moom Cheikh Mamadou Bassir, sànni ay kaddu yi ñu daan sànni. Su ko defee sëriñ Cheikh Bamba Diall tëj ko, sëriñ bi joxe ñaanam, joxaat nit ñi ndigal ba déwén, incha Allahu taala. Loolu mooy programme bi ci màggal ak Darou Salaam Wanaar 2025. Bismillah.
Ok, jërëjëf sa Ibrahima. Programme bi ni nga ko résumé am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Te it ñëpp bàyyi ko xel, déggee ko noonu. Waaye bu ñu génnee ci lu jëm ci wàllu programme bi, gis nañ ne Cheikh Seydina Aliou Seck, dëkk boobu Darou Salaam Wanaar, dëkk la boo xamante ni bu mu sopp la lool, te wax nañ ne moom la mujj a sanc ci dëkk yi. Te it sunu borom dogal ñi denc ko fa. Mu dëkk, muy dëkk boo xam ne dafa laaj worma lool.
Bu baax.
Waaw, te it mbooloo moom fu ñu dajee rek, am ñoo xamante ni amaana ñu doxee fa daal doxin woo xam ne du noonu.
Alhamdulilahi rabbil.
Léegi nag lu may laaj mooy ba xam yéen jël ngeen matuwaay ci wàllu woowu noonu pour lu jëm ci sécurité doomu aadama yi.
Incha Allah.
Ak lu jëm ci soññi nit ñi ci wàllu yar ak teggin ngir dëkk bu Seydina Aliou Seck boobu noonu.
Alhamdulillah. Barakallahu fika, alhamdulillah.
Sëñ Lamine, ñi ngi bëgg. Li may njëkkee rek mooy dëkk boo xam ne borom moo waxal boppam ne su fekkoon ne am na suuf suñuy jand ci suuf, foofa lay nekk. Kon suuf su mu ormal la. Wax nga dëgg, moom la mujj a sanc te xamuñ beneen dëkk bu mu nekk diir bi mu nekk ci dëkk boobu, xamuñ ko, ndax 29 la ko sanc, 30, 41 mu wàcc liggéey. Kon loolu mën na 10 at ci benn dëkk bu nekk fa, nga xam ne fu nekkaat ab diir rek, bu sancaan ab dëkk rek, bu fa nekkee ab diir, xumb xumb yi commencé am rek, mu génn demaat feneen. Ci dundam bi yëpp noonu la ko def, 1868 ba 1941 noonu la dundee. Muy jëmm joo xam ne am na 80 at wala am na 74 at, ñu ne 73. Ci war may dëkk bi, li xew Touba, sëriñ bi woote ko fa rek, moom la sëriñ bi wootee Darou Salam Wanaar. Amul benn changement. Wax nañu ne ñu na ngeen wax ak nit ñi, te loolu wax nañ ko borom dëkk, mu wax ko préfet, sous préfet, ndax barki démb ak barkaat démb yëpp ñu ngi waxtaan ak ñoom ci jataay yi ñi am ak ñoom, moo xam CDD bi la, moo xam CRD bi la. Te seen yitte yëpp du dara lu mooy gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk yi, mu fexe ndox mi mat, gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk bi, ñu fexe mu set, dafa am solo, feebar yu bëri ci lay jógee. Gannaaw bu ñu góorgóorloo ci dëkk bi, fexe bare ko li say kamb ak pax, ndax na ngeen yëg ne Darou Salam Wanaar dafa nekk si ab sànce. Tëli bi jógee Darou Salam Touba Mbacké, nu mu tudd, Kaffrine, ñëw Darou Salam Wanaar, ak tëli bi jógee Mbirkelane ñëw Darou Salam Wanaar, lépp Darou Wanaar mooy croisement bi. Te jamono bii ci loolu lañ nekk. Kon ñu ngi alerte dawkat yeeg ñu yore moto yeeg ñu yore oto yi, ñuy def ndànk, ndax ci nawet lañ nekk, kamb yi dafa bari. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax, di sàkku ci nit ñi, képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis bi, nga war maal sa colin. Amaguñ kuréel goo xam ne nag lañ bàyyee loolu, nga xam ne dañ ciy jaayante ak ñoom benn jaayante bi. Déedéet, sëriñ bi daa ñaan na ne képp kuy ñëw Darou Salam Wanaar na nga sol lu jot, rawatina jigéen ñi muur seen bopp yi. Loolu lu ko yitteel la, lu ko yitteel la. Loolu moom da koy waxtaanee suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Jataay boo dem rek, ñaari baat mu wax loolu. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi, di sàkku bu baax a baax. Ñun am nañ kuréel goo xam ne taxawal nañ ko ci biir baas bi. Képp koo xam ne yaa ngi dugg ci baas bi, soo amul lii ñuy wax nii, dañ la isolé, génn la ndànk, problème du am. Kon na ko ñëpp dégg, xam ne ay règlement am na fa yoo xam ne amuñ xulóowuñ, werante wuñ nag, mais li ñu bëgg lañ, incha Allahu taala moo fay am. Barakallahu fiika, incha Allah.
Waaw, léegi xam naa daanaka dernière question bi lay doon. Mooy lan ngeen di sàkku ci autorité yi ci lu jëm ci màggal gi, incha Allahu taala?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Di sàkku, ndax Seydina Seck njabootam dafa tasaaroo. Moom la mag ñi di wax, ñu ne jur gu tasaaroo, mbokk yu tasaaroo ko gën. Daf ci am ñoo xam ne dañuy féetee côté Gambie bi, am ci doole lool. Ndax fii may waxee yow, xalifa bii nekk fi tey, njabootam ñu ngi biir Darou Salaam, ñu ngi biir Gambie, te bu ñuy ñëw ay oto la ñuy indi, te dañuy jël ay bagages, ay marchandises di ko indiwaale. Loolu baax na trop. Ñi sàkku ci ñoom, wax nañ leen ko nag, wax dëgg Yàlla, xëy na dañ ci def seen yitte. Ndax boo xoolee dëkk bi, côté Kër Mor Xaale bi, côté Kawur bi, côté Serekunda bi, la fay jógee ci ay nit di ñëw ci Darou Salam Wanaar, te ñuy indi ay bagage. Kon ñaare bu bagage jógee ci réew jàmbur dugg ci réew jàmbur rek, da ngay tudd douane. Te ñoom la ñuy jël di indi, defuñ ko dara lu mooy bis bi rek, ñëwuñ ko di def commerce, déedéet, pour bis bi la. Ñaareel bi mooy dafa am loo xam ne dafa xew jamono bii, muy eaux et forêts. Saalum daanaka amatul matt muñ toggee. Li ëpp ci nit ñi gaz la ñuy jëfandikoo, waaye suñ demee lu demee ni ki bis bu mel ni Darou Salam Wanaar, nga xam ne xamuñ ko ci région Kaffrine bi, màggal gu toll noonu nga bëgg di ko utiliser lépp ay gaz, dana jafe. Amuñ lu dul àll bi. Ñu ngi sakku ci eaux et forêts yi mu oyofalal ñi matt mu wow mi ñi ngir ñi mën koo jëfandikoo, ak ñi ko jëlee ci àll bi andi ko, ñu bàyyi leen, ndax boo xoolee xàllam njaaw bi fa la ñuy jëlee seen matt. Loolu it baax na ñu xamal ko nit ñi, te daañu ko dégg incha Allahu taala, ñu def ci seen kéemtalaay kattan. Yooyu bokk na ci yi ñuy gën a yitteel. Su ko defee léegi ñu ngi leen di jox la rendez-vous rek incha Allah le 11 ca Darou Salam Wanaar, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm incha Allahu taala.